Mbokk yi di rafetlu bi ak Télévision Futurs Médias, xibaaru digg bëccëg gi ci la ñuy ak si yéen. 2 waxtu jot na. La ca gën a fës, coowal drogue lëmbe police waxtu wi ñu tudd ci kon ay haut gradé. Général Pathé Seck ni ab l'enquête dina ñu ko ci ubbi. Gannaaw baccalauréat bi, BFEM bi door nañu ko kon tey jii. Lii di français bi kon la ñu ko tàmbalee, gone yi gis ni sujet yi kon abordable na. Wàllu xibaar ba tey jii, bu weesoo njàngale mi, xëy mi, fonction publique génn na rapport 2378 cas danañu dakkal kon seeni payoor ñu daan jot weer wu ne. La ko dalee nag mois prochain la ñu jël dogal bu ni mel. Ñenn ñi kon xëytuñu, ñeneen ñi amoon ñeneen xëy, ñenn ñi ñu ni kon faatu woon nañu bu yàgg di percevoir yooyu solde. Koor geek tàngoor wi, askan wi di noppi nañu ngir dékku ko, waaye lii di coupure ndox yi moom la ñu bëgg mu dakk. Ñu bëgg kon kër ko ndox bi buy defati lu ni mel mu yëgal leen ko à temps, ñu jël seeni disposition. Kon yu bari ci Ndakaaru dund boobee situation. Wàllu tàggat yaram danañu ci wax naka noonu. Yéene kaay yi la ñu xëyee ak Fatima Ba lay doon nis tuut ñu yaatal lépp. Mbokk yi, ñu leen di gërëm, di sant, di rafetlu kon teewaay bi ci Télévision Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi, liñ ko waxee rek, coow li ci police ak mbirum drogue boo xamante ne daal tudd nañu ko ci, lañu jàpp ni fiñ toll ni indi na coow ci biir police bi. Yéen kaay bi di Le Quotidien kon xëy siiwal ko gannaaw jokkoom ak benn commissaire, kooko tudd yeneen haut gradé ak noo xamante ne rek seen loxo takk na ko ci mbirum drogue. Général Pathé Seck xamle nag ni mbir mi jarta coow, ab l'enquête dinañu ko ci ubbi. Ñu teewlu ay kàddoom laata kàddu yi nga xamante ni Quotidien siiwal nañu ko ci général Pathé Seck ci micro rajo Futurs Médias.
Li ma bëggoon wax ci affaire boobu, muy affaire bi ngeen wax léegi, maanaam affaire drogue boo xam ni ay hauts responsable, ay gradé police dañ ci dugal seen loxo. Ma ni loolu ay wax la yoo xam ni li ko sooke mooy ay révélation, ay kaddu yoo xam ni benn trafiquant drogue moo ko wax. Biñ ko jàppee, yóbbu ko fële sous mandat de dépôt. Ci loolu dañu sukkandiku pour wax ni am na ay responsable police yoo xam ni seen loxo setul ci affaire drogue. Ma ni comme léegi jàpp nañ ko, ki wax loolu, ba yóbbu ko ci justice, ci yoon, nañu bàyyi yoon kay mu doxal liggéeyam. Yoon lu ci nekk rek daañu wax, parce que ñoom yaati bu fekkee ne loolu waa ji wax dëgg la, am nañu ay preuve, ñoom daañu wax ni voilà, seen waa ji li mu wax topp nañ ko, enquête nañ ko, ñun magistrat yi, voilà suñu décision. Décision boobu la ñuy xaar, jotuñu ko. Man ci sama bopp, bi ma déggee affaire boobu, santaane naa benn inspection, parce que police am na inspection quand même générale des services. Inspection yooyu mu ngi doxal liggéeyam. Maa ngi xaar aussi résultat yooyu ñu ñëw. Loolu la. Donc bu ñu gaawantu, bu ñu yàkkamti, xeex la boo xam ni am na ñu koy xeex seen biir, man du ma ci dugg. Maa ngi xaar ba xam yan la yoon di wax pour que ñu mën jël décision.
Général Pathé Seck ay kàddoom. Suñu yeneen i jokkoo du ñàkk ñu dellusiwaat ci li nga xamante ni moom moo di xibaar bi na mu gën a yaatoo. Ministre bi ñu dénk moom fonction publique, Mansour Sy, janoon ak waaye taskatu xibaar yi. Loola dem la ko amal bilan audit ba ñu doon def nag ci agent fonction publique yi. Rapport bi génn na, 2378 cas ñu ni kon seeni mbir leerul, ba waral la ko dalee daal weer wi di ñëw ñoom ab coldu dootuñu ko jot. Ñenn ñi sax ñu gis ni daan nañu fayeeku fekk génn nañu àdduna yàgg na. Ibrahima Kamara Diafara ba teewee siiwalu rapport boobu.
Le fichier de la solde.
Fichier wu solde bi ràññee nañ ci ay nit yu faatu di wéy di fayeku ba léegi. Loolu nag jël nañ matuwaay yépp ngir dakkal lu ni mel. Am na it ay agent wu nguur gi yu nekk tugal ci seen coobare bopp te ba tey waa solde di leen fay. Ñooñu tamit ràññee nañu leen. Li ci lëndëm tamit bokk na ci ay assistant technique yu tukki te bàyyi liggéeyal seen réew ay at a ngi nii, ñoom it ba tey am ñu ci fayeeku. Ñeenteel bi amit ay liggéeykatu nguur gi yu ñuy fay te seen ministère sax xamu leen, ak i liggéeykat yu nekk kaso di fayeeku weer wu nekk.
Nombreux et dont les salaires sont régulièrement mandatés.
Gannaaw xëy mi, njàng mi ak BFEM bi door nañu ko kon ci talaata ak tey ji. Français bi moo di épreuve bi jiitu. Ñaar kon la ñu jox gone yi ñu war cee weccoo seen xam-xam, mu di dissertation. Benn bi kon sujet d'actualité la ci accident de la route yi, beneen bi ci œuvre yi nga xamante ni ñu ngi leen koy jàngal ca seeni classe. Ngoon kon SVT ak l'anglais la ñuy def. Alxames nag la ñu jàpp ni BFEM bi ca lay jeex. Lu jëm ci wàllu njàng mi ba tey jii, ñu gis ni atum 2013 performance, maanaam xarañu ko ndongo yi daal ci concours général bi dafa wàññiku. Jëwriñ ju ñu dénk wàllu njàng mi moom ci boppam moo ko xamle. Am na nag ñoo xamante ni teewul bi concours boobu amee jot nañu seeni raaya. Ca ñooñu ñu gis ni Prytanée militaire moom moo ci gën a jekk taxawaay ba tey jii. Aminata Mbaare Sow.
Ministre bi ñu dénk wàllu njàng mekk njàngale mi ñaawlu néewaayu limu élèves yi ñu daa sargal ci concours général ci atum 2013 bi. Atum ren bi ñu nemmeeku ne ndongo yooyu daal dinañu wàññeeku loolu buñ ko comparé ak atum 2010 jàpp 2011.
Li nga xam ne moom la ñuy joxe ci raaya lu mat 90 la ak juróom, 60 yi nekk Dakar, 35 yi ci yeneen région yi. Suñu gisee résultat yi wàññeeku na ak li ñu amoon 2010 ak 2011. Li ko waral nag mooy certainement grève bi nga xam ne am na 2012, nga xam ne sax kenn defuloon concours général, moo tax résultat yi baissé, parce que de ñi nga xam ne sax ñoo gën a xarañ xale yi dañ koy ressentir. Waaye résultat yi quand même encourageant na suñu gisee année boobu li nga xam ne moom moo xew.
Leneen li nga xam ni neexul kii di Serigne Mbaye Thiam mooy yenn lauréat yi nga xam ni gisuñu leen ren ci premier prix mathématique ak lii di premier prix science physique ci classe terminale.
Li nga xam ne moom la ñu ràññee ci concours bi tamit ren jii mooy raaya bu gën a mag ci mathématique ak bi ci topp kenn joxewu ko ci classe su terminale, ak raaya bi gën a mag tamit ci science physique. Comme xarale yooyu ak mbirum science dafa nekk priorité ci enseignement bi, moo tax ñu wone loolu.
Waaye teewul Serigne Mbaye Thiam rafetlu na doxalinu ñii di waa Prytanée militaire. Ñoom nag ñoom ñoo jël raw gàddu gi, lu toll ci 6 ci ñoom am nañu lii di ay prix. Ñu toppal ci lii di waa lycée Seydina Limamou Laye bu Ndakaaru am lu toll ci 5 prix. Waa collège Yavuz Selim ak waa maison de l'éducation Mariama Ba, ki ci njëkk jël troisième place, keneen ki daal di jël quatrième place bi.
Aminata Mbaare Sow, ñu wax ci weeru ko koor gi, ñu gis ni nag weer wi conférence yeeg ndaje yi ci wàllu ko diine dafay bari. Ci mbir mi nag ñenn ñi daal gis ni mbirum conférence yi xëy na bu dee ñenn ñi ci wàllu ñoo koy def ak di waaraate duñu laaj dara. Am na ñoo xamante ni ñoom balaa daal ñu laa ñëwal teewal ci sam ndaje ab contrat ngeen di signé mu leer naññ ma daal ëllëg benn gàllankoor du ci am. Cheikh Abdou Khadre Mbacké Seck.
Conférence ci weeru koor doon lu xew, doon ay bés yoo xam ne waaraatekat yi la ñuy faral di gis.
Dafa niroowul ak yeneen weer yi. Weeru promotion la, mën naa ko tuddee noonu. Nekkoon na promotion sax ci jamono yonente bi ni mu ko daan defee, ndax Jibril daana ñëw ci moom di ko répéter alxuraan ay yoon yoon yoo xam ne daaw ko woon def ci yeneen weer yi. Naka noonu itam weer la woo xam ne jikko yi yonente bi amoon ci jikko yu baax yëpp daf ko daan multiplier ci biir koor.
Laaj gi ñuy laaj mooy lan moo nekk ci ginnaaw conférence yi la.
Sax mooy période bi xaalis di gën a dawee ci ustaas yi, parce que en général li ëpp ci conférenciers yi ñoom dafa am lu ñuy laaj loo xam ne mooy tax ñu conférencier la. Xëy na nag mën na am exception ci ne da ngay conférence doo laaj dara ak yu mel noonu, maanaam doo préciser ne lii lañ may jox. Am na ustaas yoo xam ne li ñuy sol li ko dalee mbax na ba dàll, waa conférence bi ñoo koy fay d'abord. Bu ko defee nañu door a seet seen cachet bi ñaata la ak yooyu. Loolu am na.
Parce que oustaz bi ñu invité, yow boo wóoluwuloon xam-xam doo dem ci moom ni ko waxtaanal ma. Kon donc am nga loo xam ci moom, wóolu nga xam-xamam, waxtaanal ma ci jikko sàngam wala ci benn phénomène sàngam. Kon su oustaz bi ñëwee, yow nga xam li ngay am ak say propre moyen, war ngeen mën a waxaale. Moo xam loo ko mën a fay te ngeen d'accord, nga xam ni doo ko ameel ak.
Cachet yi dañuy wute ndax waaraatekat yi bokkuñu, doon lu normal suñu sukkandikoo ci ñoom, ndax bépp liggéey daa laaj payoor.
Réew moo xam ni budget am na fa, bénévolat war na fa jeex. Kon donc Sénégal am na budget, kon ñiy organiser am nañu budget bu ñu teg. Kon asatise yi bu ñu leen waxtaanloo, war nañ leen jox seen gëdd, war nañ leen jox seen àq te duñ ci am benn bàkkaar.
Duma ko jàppee ne jaaduwul, Ndax li ko waral mooy bu artiste bi jógoon de pour def ji lu mel noonu, dafay laaj lu ëpp 10 yoon li oustaz bi di laaj. Kon oustaz bi am na droit laaj benn ci fi nga xam ne rappeur bi mu ngi laaj 10.
Waaraatekat yi ay star la ñuy doon ci weeru koor bi yëpp. Waaraate yooyu di soppi yenn jikko ci diirug weeru koor.
Ci weeru koor wi nag am yenn koñ yi ñoom ñu ngi dund lu metti ndax daal coupé ndox mi moom moo leen sonal demee ni Wakaam. Ñu gis ni nag waa SDE dañu leen di tere nelaw, dañuy jóg waxtu wu ne ci guddi gi ngir di jéem a duy, waaye yenn saay du sotti ba daal bëgg nañu xeeti jëf yooyu bu ñu koy jëfate ñu ci def ay communiqué ñoom ñu mën a xam nu ñuy taxawee. Aminata Mbaye Fall Atanar Ba.
Cité Assemblée ca Wakam, li ñu fi gën a soxla bokk na ci li di ndox. Ndox moomee def na ay fan gisuñu ko ci quartier bi. Njabootu sëy moom toog nañu daanaka lu tolloog semaine gisuñu seen robinet di xelli ndox.
Semaine amuñu ndox, partie yi ñooy am, yii duñu am, dañuy obligé di wëri ji ndox ba wala ñuy jënd ci ay bërigo ndox, te xam nga loolu neexul. Te ci weeru koor tamit lañ nekk. 3 heures wala 4 heures du matin parfois, parfois mu dem ba 5 heures nga xëdd ba pare bëgg a noppaleku nelaw nelaw tuuti, mais te obligé nga toog di xaar pour robinet bi tijji nga mën a root ba pare soog a tëdd, sinon journée bi yëpp doo am ndox. Xoolal, dañuy réserver ay ndox, root ndox yu bëri di ko réserver, même si garage bi def nañ fa ndox yu bëri parce que tuuti ndox la ñuy am chaque jour.
Askan wi nag di ko ñaawlu lool ba noppi di xamle ni mënuñoo boole koor gi ak ñàkk ndox.
Bi ni muy ñëwee mu ngi ñëw vers 2 heures, 3 heures du matin, 6 heures du ñu amati ndox. Heure boobu lay ñëw, pression bi forul, toog ay 48 heures, 72 heures du ñu am ndox. Lu ci ëpp jour yi ñuy am ndox mooy week-end bi dund foofu quoi. Ak koor gi nii waaw.
Dañu yeewoo ñàkk ndox, dañu yeew may jóg ay 8 heures fekk na ndox bi dem na ba après dog lay soog a ñëw. Waaw, réserve d'eau yi ma jotoon am fii nii yëpp dañ ko jotoon utiliser ba mu jeex tàkk. Dañuy toog rek parce que fii amul fenn fenn fooy mën a rootee. Xam nga bu dee robinet mbedd côté village Wakam village la am, mais fii amul.
Ngir fàggu ñàkk ndox moomilee, waa ji moom dafa daal di jël butéel yi rek di ko duy ba mu fees ngir mën koo jaayee 5 dërëm.
Waaw, bidon yi maa leen moom benn 25 pour en cas bu robinet tëjee rek ma mun koo jaay daal.
Ñàkk ndox bokk na ci li ñu faral di gis ci yenn quartier yi ci Ndakaaru. Waxtu boobee nag ñi nga xamante ne ñoo di gérant wi robinet mbedd yi nag daan nañu xamle ni rek seen bàmba da ciy naat, ndax day tax bouteille yi ndox yi ñuy jaay daal di jar.
Ndox kon ñàkk, waaye it jën ci marché bi ak weer wi ñu gis ni moom njëg yi dafa daal di doublé ci béréb yu bari. Jaaykat ak jëndkat ku ci nekk bokk kon ca la ñuy wax jën amul na mu daan amee. Maymuna Njaay.
Ñu ngi fii ci marché Castor. Waxtu wi bu musaana jot, jëndkat yi dañuy fees dell ci biir marché bi, wante tey loolu soppeeku na. Li ko waral mooy yokkute gi ñeel njëgu jën yi.
Dañuy dem marché central léegi peese jën. Bu ñëwee ci peese rek xamal ne naqari na. Jën dañ ko daan teg nga waxaale ko, mais jën léegi dañ koy jënd par balance, peese ko, ñun la kilo sàngam tel ngay fay, nga fay loolu ñëw fii boog koo jaay, ñu ne jën wi duñ ko jëndee loolu, da ngay seer. Xam nga bii boo ko jëndee 35 000, ñoo def ko ay morceau di ko jaay 3000, ñu di la fay ay 2000, 2500, da nga koy jaay ba pare doo ci gis dara.
100 000 francs, 102 000. Des fois am ñu jë ñu nangoo jënd kii 1000 francs yi, mais am na ñoo xam ne nangu ñoo jënd 2000 parce que jamono ji ni mu demee léegi la, nit ñi bëgg nañ mais xaalis amul.
Lu ci mel ni sëdd ak doraat, daanaka seen njëg dafa yokk ci ñaar. Ñi koy gën a yëg nag mooy soxna yi.
En général damay peser daal jën, waaye actuellement nii ñu ngi jëndee sëdd bi kilo kilo. Avant nañ ko doon jëndee ay 2000, 2200, ba da daan dem ba 1600, mais actuellement yi ay 2800 lañ koy jëndee. Koor gi déjà dépenses yi dañu bëri quand même, jën yi waroon na gën a yomb noonu daal pour ñëpp mën ci jot.
Tey jii pexe mooy jënd lu bari denc sa frigo, te ñu bari booy seet mënuñu ko.
Moom laa bëgg a def tey jii de, man jënd ndawal lu bare denc. Waaw, loolu moo gën a sakkan nag. Jënd tous les jours, au jour le jour, kooku moom kiiwul, baaxul. Waaw, ak koor gi, même bu dul koor sax, jënd lu sakkan noonu denc boo ko mënee daal, loolu moom moo gën.
Waxaale gudul jeex nag, jaaykat yi dinañ koy faral di gis ay bés yi, wante nag pexe amul.
Liñ ko jëndee moo seer, moo tax li ñu koy jaayee dafa seer.
Xibaaru bitim réew la ñuy daal di jublu, tàmbali ko kon nag lu soxal RDC. Foofa xeex ya ma ngay gën di tar diggante l'armée ba ak fippu ya ca Égypte. Laala it am na diggante takk der ya ña fare ak Mohamed Morsi ak ñi nga xamante ni bëggoon nañu mu jóge fa. Syrie it danañu fa dem ndax yenn ci koñ ya ñi ngi ci état de siège. Suzanne Seck.
130 ñoo faatu, ñi ci ëpp di ay rebelle, gannaaw jàmmarloo bu métti bi amoon démb ci penk République démocratique bu Congo. Xeex bi nag mi ngi doxoon ci diggante l'armée ba ak waay fippu yi bootu ca M23. Jamono ji sax mbootaay xeet yi yebal na fa ab kuréel ngir xeex waay fippu yooyee. Ca Égypte, jàmmarloo baa ngay wéy diggante takk der ya ñi far ak Mohamed Morsi ak kujje politique ga. 7 nit faatu nañu, 261 jëlee ci ay gaañu gaañu. Loolu mi ngi yemook tukki nemmeeku ba fa secrétaire d'État bu Amérique William Burns doon amal. Ca Syrie, nakar lañu fa nemmeeku démb gannaaw 30 nit yi faatu ci àpp songu kaw. Benn avion moo bombardé ba ci gànnaar ba féetee saw bu réewum Syrie. Xeex ba ñoo ngi koy wéyal ca Homs. Ci njeexital weeru juin ba tey, l'armée ba mu ngay jéem a nangu gox ya waaye fippu yi teg loxo.
Wàllu tàggat yaram la ñu koy dooree mooy lii di waajtaayug Lionceaux yi, Lions locaux yi. Kon ñoom ci seen match retour bi ñu war a def ak Mauritanie samedi ji ñuy dëgmal kon la ñu ko jàpp. Nee nañ daal fi ñuy gën a taxaw moo di ci wàllu psychologie, wàllum xel, nuñ leen daal mën a tàggatee ba ñu gën a dëgër. Ki xam ne lu mel nag mooy sélectionneur équipe nationale locale bi, Demba Ramata Ndiaye, jàpp ni ñii di doomi Mauritanie foofa danañ libérer beaucoup plus d'espace. Moom kàddu yi mu ci dénk Cheikh Sadibou Diarra, caméra Gervais Yao.
Dem Mauritanie entraîné si guddi gi ba pare, alxamis tam entraîné si guddi gi, ajuma entraîné si guddi gi.
Mu mel ni élément boobu am na ay jafe-jafe. Wax kon ci lu soxal Fédération sénégalaise bu football, moom nag mel na ni d'accord ci arbitre togolais yi ñu désigné ngir ñu diriger match retour éliminatoire championnat d'Afrique des nations équipe nationale locale bi Sénégal war ci jano ak Mauritanie samedi bi ñuy dëgmal. Nee nañ nag li waral lànk googu rek, Victor Ciss xamle ko, moo di ay jëf yoo xamante ni arbitre yi jotoon nañu ko def ci match retour bu Mauritanie ak Libéria ca waajtaay daal rafetlu wuñu woon seen jëfin. Loola waral doxalin woowa ñu doxalee tey. Football ci wàllu bitim réew, Paris Saint-Germain moom daal dinay officialiser signature ki nga xamante ni mooy Edinson Cavani ci ngoonu ko ci après-midi bi, maanaam démb daal kon la transfert boobu war a dëggalu, ci la ñu war a dëggal kon booba transfert. Moom attaquant boobu nag def na visite médicale am ci altine ji. Moom Cavani jàpp nañu ni mooy doon joueur bi gën a cher ci histoire Ligue 1 ak ndàmpaay indemnité de transfert boo xamante ni xayma nañ ko mu toll ci 64 millions d'euros, maanaam 40 milliards ak benn yu toftal 600 millions ci franc CFA. Suñuy koppar basketball kon équipe nationale bi ci ñi amagul 18 at, ñoom danañu bawoo Ndakaaru jëm fële ca Lituanie, danañu joué ji kon li nga xamante ni moom moo soxal kon mondial yooyu ci catégorie boobu. Ñu ngi ko jàpp 18 jàpp 28 ci weer wi. Ci gis-gisu seen entraîneur Birahim Gaye, la leen tax a jóg rek mooy def participation boo xamante ni bu ñu ñibbisee duñu ca jëlee gàcce te duñu leen joxoñ te nañu ko jëfee. Participation honorable daal kon moom moo leen yëkkati ci booba jongante. Pàcc bu mujj bi ci li nga xamante ni moom moo di journal bi, yéenekaay yi la ñu xëy ak Fatima Ba.
Dal leen ak jàmm ci li ci yéenekaay yi. Xoddeeku balaa nga lakkale moom la Sénégal di def jamono ji. Yëral xët bu njëkk bu L'Observateur: Sénégal mi ngi renforcer sécurité wu frontière am digganteem ak Mali ngir xeex terroriste yi. Journal bi ne ay takk der yu bëri la ñu yóbbu ca Ndar ak Tambacounda, loolee ginnaaw bi ay fan rek dese ngir ñu amal wote njiitu réew ma foofee ca Mali. Matuwaay yooyu nag Sénégal mi ngi ko jël ci ndimbalu France ak États-Unis. Lu doy waar moo am ca fonction publique. Walfadjri ne lu ëpp 2000 agent.
Duñu jotati seeni salaire te it yoon dina leen topp. Ki xamle li di mel di Mansour Sy, jëwriñ bi ñu dénk wàllu fonction publique, bu ñu sukkandikoo ci rapport audit biométrie yi, ndax agent yooyee dañ daan fayeeku te duñu def dara. Yeneen i agent itam yu bokk ci contentieux boobee dinañu soppi ni leen daan fayee, maanaam au lieu que ñuy virer seeni salaire ci ay banque, dañ ko yóbbu billetage, ñuy mën di leen gis ak itam di leen xàmmee. Ci Sud Quotidien, Mansour Sy yokk ci ne ñi daan fayeeku te duñu def dara dinañ delloo ci xaalis boobee. Leneen lu gën a doy waar mooy li xew ca police. Ci biir Le Quotidien, nataalu Abdoulaye Niang, njiitalu police sénégalaise, ak général Pathé Seck ne ci fang. Moom njiitalu police bi, ab rapportu Cheikh na Cheikh Sadbou mi ko wuutu ci bopp OCRTIS moo koy tuumaal ne dafa bokk ci trafic drogue. Te li ci gën a doy waar moo di jëwriñ bi ñu dénk wàllu biir réew mi di général Pathé Seck xamoon na ko, bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bii. Le Quotidien yemu ca, ndax nee na Codé Mbengue mi ñu jëlee ci bopp police lu yàggul dara, moom it mi ngi doon jot wàllam ci xaalis ci trafic drogue bile. Ma bàyyi fii trafic drogue bi, wax ci mbiru góor jigéen bi di Babacar Ndiaye. Moom nag weddina li Bara Gaye waxoon, maanaam ne ci nguur Macky Sall lañ ko mayoon passeport diplomatique. Moom Babacar Ndiaye ne passeport am boobee yàgg na ci moom, ndax am na ci moom lu ëpp 7 at, te moom sax nag xamul kenn ci nguuru Macky Sall, ndax gëj na lool Sénégal. Ci tàggat yaram la ñu jeexalee. Waa sport ne Fass delloo nañu Aziz Ndiaye avance am ci combat bi waroon a dox diggante Gris Bordeaux ak Tyson, ndax ñoom gisuñu li tax Gris Bordeaux di jot 80 millions ci jamono joojee Tyson di jot lu ëpp 100 million. Papa Sow ne ci laas neexul ba neexul, waaye Balla Gaye 2 du moroomu yeneen mbër yi, ndax ci gis-gisam Lac de Guiers 2, Tapha Tine ak Bombardier duñu dara.
Foofu la ñuy yem kon ci wàllu xibaaru digg bëccëg gi. Jaajëfal ko moom Fatima Ba, gërëm leen yéen ñaandoon ak ñun ci yooyay xibaar. Incha Allah 19h 20h rédaction bi dana dellu si ñu yendu jàmm.